Waaw.
Sa jàngat ci Ousmane Sonko, lu mu bëgg wax foofu?
Waaw, loolu mooy li ma wax sànq. Xam nga, yenn saa yi jigéen ju baax nekk ci kër gi, ñu koy toroxal. Te bu waxee du set. Ndax fa yow a yegg du man yeggu fa. Bis mu am feemi jigéen ji bañ ko defee, daa màggatum yoor yoor mu baax ci koñ bi. Dañ ko daan rukke. Rukk. Du ko rukkee di ko nangam, mu di ko naqarlu. Màggat ma jox ko clé. Ne ko ku la rukkee, ku la rukkee nga dëbbe ko. Mooy liñ naan ku ma ko rukkin ma dëbbin la ko. Yooyu baat bu mooy loolu, ku la rukkee maanaam dañ ko doon garambaasu. Ak gaar wàlle. Maanaam da fa démasqué gars yi, da leen a secoué, da leen a yëngal. Ñoom ñu ne maa ngi nii.
Di leen a pousser à leur dernier retranchement.
Waaw, beneen bi muy dafa am benn waay, man daal gis nga situation keroog ni ma ko waxee woon rek, te benn waay wax ko ku ñuy wax bool bool di xeltukat bu mag. Donte ci tubaab lay jàngat nag. Daf ne voilà une politique, mu ne voilà une union politique qui va tôt ou tard connaître une fin. Loolu la wax ci diggante bi. Mu teg ci ne nous allons vers une pastéfisation du paysage politique sénégalais. Loolu nag cuuneeg opposition bi moo ko waral. Bu opposition bi cuunewul woon, du ñu bàyyi nature bi, te la nature a horreur du vide. Ba mu vide. Ba mën a judduloo ci xelu yenn nit yi wala xelu ki jiitu Sonko, ba mu xëy ne da koy dëkk. Teg ko ci lan? Dafa am lu Seex Baara waxal wax loo xam ne hypothèse boobu doonte ne am na yeneen schéma yuñ mën a teg, mais boobu ci la bokk. Mooy fexe ba nit ki ñu naan dafa am fit, dafa am fulla, dafa am ñëpp ñëpp ba ko. Ba ci sax ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk Pastef wala di ko waxal wala buñ ko saagaa ñu jóg di ko jooyal. Parce que benn jamono Sonko génnoon na ne leen may leen ñu oxygène. Gis nga booy fàttaliku bi Sonko génnee ba wax loolu. Yaa ma doon dalal fii de. Guddi googu. Lan laa la waxoon? Tey la Sonko mas a wax lu ma àndul. Bariwul ku ko ñeme woon a wax de. Bi mu waxee ba noppi ne may leen ñu ci affaire aw bookar li ba indi fa baatu may leen ñu oxygène. Ma ne ko tey la Sonko mas a wax lu ma d'accord. Je suis pas d'accord du tout ci ni mu waxee. Wax ne bisa ngi ñëw. Maanaam nañu jox respect. Booba Sonko bëgg gi mu bëgg ki ko jiitu. Xam nga mbëggeel dafa doy waar. Day laaj émotion. Point faible am foofu rek la. Te loolu nag kenn du ci mere kenn. Buur yi fi daanu yëpp wala yenn kii yi fi daanu yëpp, soit ci seen soxna la ñuy jaar wala seen doom. Almaalu wal banuuna. Gis nga ko ni ci suñu borom waxe, fitna la. Zinatul xayaat dunya. Maanaam Sonko, voilà, Sonko bëgg gi mu bëgg ki ko jiitu daf ko lor. Te bi ma demaatee récapituler, damay toog ba mu yàgg parce que affaire dalay xalaat loo. Parce que mbir mi dafa bett ñu bari ci réew mi. Lu tax lii mën a xew wala lii mën a def nii, ku nekk di laaj. Démb dama doon barki démb wala barkaat démb dama doon xoolaat ki jiitu Sonko bi ñu koy jàpp. Impôt et domaine. Avril la woon yaakaar naa. Baat bi ñi koy jàppale si muy Abbas Fall wala Maître Tall, daa mel ni sax li ñu doon wax syndrome de Stockholm. Syndrome de Stockholm, ñi ko dégg ñëpp xam nañ ko. Da nga koy gis foofu muy ay ravisseurs yu ñëwoon di hold up benn banque, jàpp nit ñi otage. Waaye ni ñuy jëflanteeg mettital otage yeeg wala yenn saa yi ñu xaw leen a neexal wala nang, dafa dem a dem ba créer affinité seen diggante. Nga xam ne mujj gi ñi ñëwoon di leen wallu muy takk der yi sax, ñoom ñoo doon seeni noonu. Alors bande yi sax lañ mujj ñoom di supporter. Loolu la ñuy wax syndrome de Stockholm. Soit nga wane ne loolu ko mën a expliquer, wala booba ndax dañ ko doon jël si wala du doon wuy ji. Waxin la nag. En tout cas jàpp ba daal ndoxe na. Dégg naa baatu bu leen ma indil problème. Ñan ñoo la indil problème? Ñi lay jàpp si teguñ ko ci yoon. Dañ la war a décerner mandat d'amener wala mandat d'arrêt wala nangam nangam, alors que sax respecté wuñu heure boobu. Fekk la ci sa lieu de travail, nga doon fa kilifa ci syndicat, ñu lay def noonu. Yow li nga mujj di wax mooy bu leen ma indil problème. Ñen nga naan bu leen ma indil problème mooy mettal wala ah de Abbas Fall débat leen ca rek. Parce que man li xew faaw nga wut explication. Moo tax ma ne bëgg googu ko Sonko bëgg.
Nga xam ne nit doomam rek la ko mën a bëgg. Tey loolu da ngay gisaat ne Abdoulaye Wade loolu dal na ko. Man bi ma déggee, xam nga Idrissa Seck, man fan sam laa xam, mais bi Abdoulaye Wade ne, bi Idrissa Seck taxawee ne Abdoulaye Wade moog Viviane la wax, maa leen gënaloon seen bakkan, seen doomam màgg, ci laa ne kii mooy baadoo la dëgg dëgg dëgg. Yow daal bu fekkee ne waa ji, sëñ bi, àdduna bi yëpp wala sénégalais yëpp bu ñu doon taxaw, yow la ci gën a bëgg, kenn daal la am koo xam ne mën nañ ne moom la gën a bëgg jaw muy doomam ji mu jur, yow contenté woo ci loolu, ngay laajaat leneen. Waaye Sonko, ki jiitu Sonko, bëgg gum ko bëggoon laa jàpp ne foofa lañ ko jaare. Nit bu lay wut jéem jéem jotu la, day seet fi la gën a jege mu jaare fa ba yàqal la. Youssouf ko wax. Ma déglu benn njiitu réew fii li mu wax ci Sonko, li nga xam ne mooy li am solo, parce que dafay am solo. Parce que faaw ñuy def ay piqûre de rappel, comme réew mi léegi dañoo mën a fàtte, faaw ñuy dellu démb, ndax wolof nee na.
Ci kaso bi ñu waxtaan waxtaan bu yàgg.
Voilà.
Ñu gisee ci kaso bi ñu waxtaan waxtaan bu yàgg. Mu ne ma Diomaye, politique bi, particulièrement projet Pastef, jaamu Yàlla laa ko def sama diggante ak sama borom. Seetuma ci xarit, seetuma ci frère wala sœur de parti, seetuma ci rak, seetuma ci waajur, seetuma ci doom. Lépp li ma ci def, sama borom bi laa koy seede, waaye projet bi laa koy nattee, ndax ci intérêt projet bi laa ko def wala def ma ko ci intérêt projet bi. Te loolu moo tax tey Bassirou Diomaye Faye nekk candidat, ba ñi nekkoon membre ci coalition Sonko président, nekkoon ci leader autour du candidat Ousmane Sonko, continuer dëgëral loolu ba basculer ko vers la continuité du projet, ba ñeneen ñëw fekk si ñu ci, parce que xam nañu ci lu ñu nekk nii, Sénégal rek moo ñu tax a jóg.
Xam nga lii dafa leer, mais nag nguur.
Mooy jamono bi ñu génnee kaso.
Waaw.
Doon def conférence de presse.
Non, bis bii. Bi ñu defee conférence de presse Azalaï, bañ xëyee, daa ñëw Diomaye président ci bëccëg gi.
D'accord.
Fa la nu fekk booba ca la doon waxee lii. Waaye nag nguur, gis nga boo gisee d'ailleurs sax suba sëñ Modou Astou lañ am. Na gars yi taxaw maag Bamba fa lañ am. Mais boo gisee ay Cheikh Bara Ndiaye, ay sëñ Modou Astou, ñoom soxna Ndaag yi gën a mën a jekku politique, ñi nga xam ne ci langue de Molière rek lañ jànge, gën leen a xam enjeu politique yi. Lenn la mooy fi tubaab yi roote, ñoom fa la ñuy roote. Maanaam tubaab yi amoon nañ nguur de, mais bi lislaam ñëwee, xam nga lislaam du yëfi nit, yëfi Yàlla la. Yonent Yàlla Mamadou bi mu tegee stratégie boobu, donte bi mu fi jógee ba dawlatu xulafaay raas dini jàll, ñoom si ñoom ñooñu après ay Omar Ibn Aziz ñëw, maanaam umayaat yi yegg si installé wu foofu, yëfu dëmm dëgg, maanaam pouvoir dëmm dëgg booy natt day am foofu. Muy léegi jóge na ci diine, diine ji daf ci commencé ruus, mu doon nguur. Te pourtant ñooñu dañ naan la jullit lañ. Léegi nag foofu lu bees la ci àdduna bi, loo xam ne tey loolu moo mën a jàngal politique àdduna bi. Mu ngi mel ne rek arrivé Sonko tey ci pouvoir Sénégal, lépp looy defee dafay déterminer liy toppaat ba beneen waay bu gën a costé, Yàlla tere. Parce que dama jàpp ne fii ñu nekk, li ñu war a def, war nañoo moytu politique politicien bay xalaataat amaat meneen Sonko mu ñu ciy génne ci benn Macky Sall, benn tyran bu mel ni Macky Sall wala yooyu. Mais yu mel ni dafay déterminer. Boo gisee ma naan jàngkatu siira yi ak yooyu, man arabe laa def ak yooyu, ci siira lu ma neex la ak yooyu. Donte ne tey beneen laa ciy dolli muy suñu maam yi, say royaume yi fi nekk ak yooyu, peut-être que ci laay rawee ñenn ak yooyu. Mais boo xoolee ñoom sëñ Modou Astou, ñoom sëñ Baara, li ñu rawee analyste politique yu bari lii la. Dafa am benn umayaat yi bi ñuy tollee ci nguur gi, dañoo dem ba mujj gi di def yëfu dictateur, surtout di gën a sonal njabootu ñi gën a bokk ak yonent bi. Xam nga Seydina Abbas jege na yonent bi, way bàyyi taxam la, ñoo bokk Abu Mutalib, moo Abdallah mi jur yonent bi. Waaye boo ñu xoolee umayaat yi, dañu dem bay def dictateur. Léegi mu am benn waay bu ñuy wax Abo Muslimin al Xurasaani, moom jëree la woon, am jàmbaar, jàmbaar lool ci mbir mi, nekk ci leneen, ñëw ne dictateur gii ku mel ni Macky Sall di def daa war a dakk. Gars yi yëpp ragal, ñoom Abdourahmane Diouf waaf, ñoom Thierno Bocoum waaf, ñoom Thierno Alassane Sall waaf, ñoom Bougane Gueye waaf ak yooyu yëpp. Mu taxaw jàkkaarloog ñoom. Waaye li sa doy waar foofu mooy moom xam na ne ñii ñoo gën a jege yonent muy Abbas yoon yi, kon ñoo gën a yell ci Toog fa. Léegi nag bi mu leen ko waxee, ñoom ñu bañ koo wuyu parce que dañoo ragal dictateur boobu. Waaye bi ñu demee ba rey lu leen jege, ku ñuy astafurlah, ba jàpp ku leen jege, ku ñuy wax Ibrahima. Ibrahima moom bi ñu ko jàppee, Ibrahima bi bokk ci Abbas, bi ñu ko jàppee ci la Abbas yu ne yi ñëw nag d'accord ci li leen stratégie bi nga xamee ne tey moom la leen Abu Muslim al Khurasani wax. Ñu ànd ak moom mu xeex dawlatu Umayyad yi ba mu nërmeel leen. Bi mu leen nërmeelee, ne leen nag yéen a gën a am crédibilité, maanaam yéen a gën a légitime, ñëw leen jël leen. Waaye gis nga bi ñu jëlee ku ñuy wax Abdul Abbas, toog fa 2 ans faatu. Ki ko remplacé moom la ñuy wax Jaafar al Mansouri. Jaafar al Mansouri moomu bi mu ñëwee ci pouvoir bi, xam nga la moo doon problème am? Lu tax réew mi yëpp naan kii, naan waa ji mu sell meeg, naan moo ñu falak, moo tax ñu jot ci nguur geeg, mooy def ay diaspora bona, mooy def ay nu mu tuddati, ay terra miti nag, ay ziga jóge na ci nu mu tuddati, terra xaw ma ziga miti nag ak yooyu. Léegi mu ngi naan terra miti. Léegi daal baat boobu faaw daal kii ñu xool nañ pour suñu famille continuer di triompher daal ak mu affaire bi. Bi mu ko waxee mbokk yi, au lieu ñu déconseiller ko ngor gi leen waa ji jébbal, dañu cee ànd ak moom. Mu invité kooku noonu waajooju Abu Muslim al Khurasani, mu yaakaar dañ koy décorer, dañ koy jox chevalier l'ordre numérique ak wala dañ koy tabaxal monument ci digg dëkk beeg wala naa mu ñëw ñu rey ko. Te xoolal loolu, nguur googu ci lan la? Ci jullit lañ ko teg, ci dañ ne ay jullit lañ. Léegi nag yooyu boo ciy gëstu yu mel nii du la jaaxal. Moo tax gars yi dañoo teel a capté. Maanaam xam nga booy wax nit ñi naan leen lii lu ñu xamoon la ak yooyu. Gis nga Yoro Ndiaye, ñu ngi koy ziar, peut-être xam naa mi ngi seetaan. Mais dafa am démb benn témoignage bu mu def ci Feeling Dakar. Su ngeen ma toppee ma tegal leen ko parce que dafay lu am solo. Gis nga bu ay nit bàyyee doon kilifa, ay nit di leen déglu, nga xam ne dañuy faral di topp benn télé bu mel ni Feeling Dakar, parfois loolu da nga koy seede parce que dafa am lu Yoro seede ci ñun dem.
Bi ma defee vidéo bi ba pare, sama soxna madame Ndiaye ni ma: "Yoro, non, bul publier vidéo bi." Waaye ma wax jëm kaw jëm suuf, mu ne ma: "Non waay, bu ko publier." Après man ma bàyyi ko sama galerie. Bi ma xëyee tey di liggéey, ma takk sama écouteur di déglu émission Feeling Dakar. Bamba moo koy présenté, Saa Wolof ak Cuun. Bamba bi muy lire commentaire yi ba ci yàgg naan: "Yoro de gën ngeen ko gis ci chat bi rek." Ma daal di bind nii: "Non, maa ngi nii." Après ma bindaat ni: "Démb ci guddi day def naa vidéo ci Sonko ak Diomaye seen problème bi, mais sama soxna moo wax bu ma ko publier vidéo bi." Léegi nii bi émission Cheikh Bara Ndiaye jeexee laa koy soog a publier sama chaîne YouTube. Man ngeen dem ngeen xooli ko foofu, sama chaîne moo nekk nii. Ñi bëgg sax abonné, abonné waale. Xam ngeen ni man du may def ay révélation, exemple comme ay Mollah Morgun ak yooyu, parce que man du may fréquenter ay politiciens, du may digganteeg ay politiciens. Yéen ñëpp umpalewu leen ni bi ma demee Sénégal août bii passé, ça fait 3 mois, maak Cheikh Bara Ndiaye gisante nañ. Xam nga Cheikh Bara Ndiaye dafa ma seetaan ci émission talk show si ñoom Sanjoogu, mu woo Omar Gueye bun xat. Ma ne ko: "Mais amul problème, dimanche suba ñu dem ay côté midi yooyu, comme ci dimanche guddi laa ñibbi." Xam nga lii may expliquer sax, ah, mënoon naa woo Cheikh Bara Ndiaye tàggu ko balaa ma kaa waxee, mais Cheikh Bara Ndiaye ba ma demee këram noonu ut ba laa ko gëj a gis, laa ko gëj a dégg. Boobu mooy première fois ma gis ko, te pourtant changé numéro, mais bu woonte mosuñu wootante ba léegi nii. Bi nu àggee fekk fa ñun ñu bari ñu doon dugg, Omar envoyé ko message, mu wàcc ci saa si. Man moom Omar ñoo toog ci salle bi, Omar Gueye bun xataab bi nekk si ñoom solution ñoom Sanjoogu, ñuy waxtaan di waxtaan. Xam nga gis nga sax image yi, photo wu nan foofu ak yooyu yëpp quoi. Xam nga dugaloon naa ko TikTok ba si yàgg ma ne ko: "Mais Cheikh Bara, est-ce que xam nga ni Diomaye Faye dafa change, dafa changé?" Cheikh Bara ne ma: "Ah, kon xam nga ko." Omar a ngi toog. Lii may wax kay bu dul dëgg ñoom nan génn ni ma yoroo day fen. Billaay wallaay tàllaay. Xam nga ma ne ko: "Mais Cheikh Bara, léegi lan moo ciy pexe ci changement Diomaye Faye bii?" Mu ne ma: "Ah, li ma ci xam daal mooy ñu naxanteeg moom ba 2020."
Xam nga démb li tax may wax lii, démb dama ne tey la alxames, ne Cheikh Bara deuxième round moo Soxna soosa dana ma ne nag li may wax mooy dana ñu wax xaj na wax ci kàcc yërim yi, waaye dana waxaat deuxième round. Teg ne nañ ko moytu ci nangam ak nangam, parce que am na foo xam ne duñ fa yegg. Bi ma kiyee bi Cheikh Bara pare, Bamba daf ma woo. Ñu bëri dañuy yaakaar ne xaj na man ak Cheikh Bara dañu déggante, te pourtant bu ñu xoolee tey la, démb la jeudi. Maanaam jeudi bële passé bi mu njëkkee wax, 3 jours avant la ñu gëj a déggante, te waxuñ dara lu concerné loolu. Xam nga leen mooy sensu projet bi, dafa mel ni gars yi dañuy déggandoo daaj. Kenn ku ci nekk tey bu waxoon tey ñu takk kii mu taxaw fee, da nga yaakaar ñaar ñi ñi ngi waxante. Yoro maa ngi ak numéro am, ba mu ko jëlee ba nëgë mi woowu ma ko. Maanaam Yoro masuñu déggante téléphone. Xanaa ci jóge daje ci chat bi nii wax wala ma commentaire benn kiyam wala nangam, pour ma wax leen ne ni gars yi nekkee à l'avance ci gars yi. Parce que gis nga boo jëlee politique nga koy jàngat te Yàlla tax wala nga bëgg te Yàlla tax, maanaam passion la. Xam nga tey mu ngi mel ni football bi, ni ko yenn booy yi bëggee, niñ ko maîtriser, transfert yi ak yooyu dañ ciy xam dara. Maanaam yow tamit booy bëggee dara di dund, nga xam ne dundoo ko pour xaalis, nekkoo militant alimentaire comme ni yeneen parti yi doon mel. C'est très normal, da nga ko def pour Yàlla, te Yàlla moo ne taqullaa wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla mu xamal leen. Keroog maag cuun dañu dem tribunal, bi ñuy génn mënuñu yegg ndax ni ñu nit ñi di yi kaw li ko. Biñ génnee taxaw am di waaj a jël ki am ku dawal otoom ñëw ba gaaree suñu wet, daal ne yéen sama connexion bi yéen a koy yàq. Cuun ne ko baal ma nangam na. Après ma wax ko, ma ne ko cuun lii rek doy na jub ba dee. Keroog bi gars yi di wax waxu premier ministre bu absenté ak président à la fois ak yooyu, bi cuun di wax benn paa boo xam ne directeur de cabinet Assane Seck, moom lañ tuddee université Assane Seck. Assane Seck boobu moo gardé woon intérim premier ministre qui est Abdou Diouf et Léopold Sédar Senghor qui est président de la République. Kooku ki nekkoon directeur de cabinet kooku moo woo cuun ne ko non, li ñuy wax amoon na fi ci jéemu jamonoy Senghor temps temps temps. Kon cuun am na xam-xam, waaye li mu am, am na keneen koo xam ne mu ngi koy seetaan, gis ne ku dëggu la, mu woo ko ne ko lii amoon na. Wala nga jël beneen Moussa Bane, kooku mu mën laa dajal léegi waxal la, wala nit wax ko ne ko déet, le 30, maanaam le 6 décembre 2023, Macky Sall bankal sa baaraam, Amadou Ba, Macky Sall dem na fii Brazzaville, Amadou Ba dem France, Amadou Mame Diop dem Tokyo COP 28. Pourtant nit ñaa ngi naan lii mosu fee am wala naan, pour wax la ne nit ñi nañu jub. Boo jubee suñu borom dalay baaxee. Tiyaa boo nga nekk borom xam-xam loo mën a nekk, waaye Yàlla moo dul barkeel li ngay wax. Doo saf kenn te du barkeel li ngay wax. Xam nga lu nekk ci mbir mi mooy affaire bi, Sonko dafa déggante gaay yi, maanaam dafay sénégalais ba pare nëbbu leen. Loolu baax naa jàngat ci jàngale politique gu Sonko. Beneen bi mu ne yonent bi mooy royukaayam. C'est très normal mu jàng siira. Xam nga damay wax ne Lat Dior Diop ak Sonko dañu am point commun. De même que Abdoulaye Wade, de même que Cheikh Anta wala nangam nag, am na lu ñu bokkut, mais dañoo bokk daje, bokk bëgg réew mi. Sonko politique bu yàqu moo ko indi fii. Lat Dior réew mu yàqu moo taxoon mu jóg jàkkaarloog ma jooja ba ni mu ko fikiyee li ko dal dal ko. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne pour ne citer que ñooñu. Loolu mooy li am. Léegi nag problème bi mooy diggante Sonko ak askan wi, yaa ma saf ma saf la la. Mbir mi safante la. Du ma leen wor, du ngeen ma wor. Réew mi dañ koy bokk tabax. Tabaxal kan ëllëg. Problème bi mooy ku la wax ne liggéeyalu ma ko, réew mi laay liggéeyal. Kooku wax na ko lu leer. Léegi nag wax ji mooy fii président Diomaye laay wax tey mooy tànn. Parce que damaa gëm ne bu Sonko amoon doole, naga ni faagaagal nañ ko. Parce que Sonko wax na tey ba ne tey li des mooy diggante rakk ak diggante président ak nangam nangam, loolu dana tax ak premier dana tax ñooy añandoo, ñooy nangam ak nangam, ñooy nangam ak nangam nangam. Politique mu wax ne nangam kum neex nangam, loolu mooy fantasiroo nañ ci politique. Te ku xam relation ni mu mel, confiance seetu la. Bu tojee toj na. Beneen bi mooy nga làq nit fii moom mu wax ci xalaatam. Sonko am na lu mu démontré. Kon lépp loo xam ne njub la, maa nga ca. Na mu waxoon ne fal nit ba pare ba ko muy def lu ko neex, jeex na. Sa tànk suñu tànk, soo naree ñu jàpp sa nopp nangam, bi ma jàppee sa nopp wax déggoo ma, ñëw naa ne askan wi ah la ma leen waxoon, bi ma jàppee noppam déggoo. Kon kaccet ma ca.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf Saa Wolof, il nous reste pas beaucoup de temps, bariwul, benn 20 minutes moo ñu dese. Alors soxna Ndak, ci yow laay jëm. Ousmane Sonko ñëw na, Madiambal Diagne génn na fi ne Ousmane Sonko génn na jël benn jet privé ak la ma ca wax lépp. Ousmane Sonko ñëw na leeral voyage bi mu defoon Singapour, su ma juumul am na ay révélation.